Képp koo xam ne tey nitu Yàlla nga, ñaan katu Yàlla nga. Loolu dafa nekk maanaam si xalbu koo xam ne doomu sénégalais nga. Yaa ngi dégg? Gannaaw loolu nag, ñaan Yàlla dafa nekk loo xam ne tey maanaam tey Yàlla si boppam tey dafa bëgg benn doomu aadama ba toog nga am ay jafe-jafe, nga ñaan sa borom mu fajal la ko. Waaye de sànq damaa dégg tey sànq soxna si mu ne tey yow tey lépp loo xam ne mën ngaa dem sëriñ, mën nga kaa defal sa bopp. Yàlla dafa bind te yemalewut. Yaa ngi dégg? Ma jox la misaal tey lu tax ma wax la loolu. Parce que tey yow nit ki yéen yàpp ne maanaam sëriñ amut, toog nga sa xol bi lëndëm. Yaa ngi dégg? Ba loo ñaan Yàlla, Yàlla du ko def. Nga gis benn père ma ngoore toog fële, nga gis ko maanaam mu sol yërëm bu rafet, toog si sajaaram tey maanaam di tudd Yàlla, lépp lum ñaan Yàlla, Yàlla defal ko ko. Yaa ngi dégg? Parce que tey boo xoolee doomu aadama tey moo représenté Yàlla si kaw suuf. Tey doomu aadama tey boo xam ne tey jeex nga si sa borom, teg sa kurus, jaamu Yàlla, sellal, yaakaar na ne lépp loo ñaan Yàlla, Yàlla war na la ko mën a defal bu dee dëggu na ci yow. Waaye tey jamono ji nag dañoo toll si zaman boo xam ne wàllu ñaan Yàlla tey boo doon xool ci Sénégal tey 75% yëpp kenn gëmatu ko, parce que tappale ak caaxaan yi moo bëri si biir réew mi. Loolu man dama koy dëggal.
Ak ñiy nax sénégalais yi.
At sëriñ yoo xamante ne tey maanaam tey dañuy ñëw rek toog def seen dara, lekk ganaar ba suur, naan aras lañuy fanaan, fekk ne maanaam aras fanaan ñu aras, ñu ngi seen kaw lal yi di nelaw. Gëmloo nag sénégalais yi ne tey maanaam tey boo ñëwee sa xaaju mën naa koo faj.
Waaw, mais yow est-ce que gëmloo sénégalais loo xam ne tamit mënul ne?
Man damaa gëmloo doomu aadama yi ne képp koo xamante ne tey jëflante naa ak yow, amul bind saafara, amul dara, 24 heures sur 24 ma faj sa xaaju si déggante téléphone.
Waaw, non, moom laa lay wax.
Man foofu laa toll.
Non, defal nànk, defal nànk. Yow li nga wax sëriñ yële dañuy toog defuñu ko. Yow est-ce que fi mu nekk defoo promotion pour nu mu gën a gaawee avant tam xarit nga am ay clients yu bari, après nag nga toog di leen xool?
Pourtant wax naa émission ma ne soxloo ma benn européen wala benn sénégalais jox ma dara, soxloo ma ko.
Non, waxuma européen, sénégalais lambda. Man waxuma européen, sénégalais yi nekk fii. Ñaata nit ñooy dégg ne Kounkandé nee na day xar géej gi, xaay ñu daw fa gaaw mu faj sañu aajo, fekk dara amu fa.
Pen bul yàq, bul yàq, bul yàq, bul yàq turu majesté.
Déggoo li ma la wax, dama la ne sama secrétaire yaa ngi yor sama téléphone.
Non, waxuma secrétaire, yow laay waxal.
Man du ma jël téléphone client.
Non, waxuma, mais yaa ngi recevoir ay nit. Li ngay def nii yëpp, est-ce que du pour xëcc sénégalais yi?
Maa ngi recevoir ay doomu aadama, mais man dama laa bëgg ne xaaruma si benn doomu aadama mu jox ma alal man.
Non, am na ñu lay seet si, yaa ko wax, da nga am ñu lay liggéey.
Benoît, këram teel a gën a fees ay nit.
Moom laa lay wax. Donc sénégalais yooyu dañu dégg ne kii dafa war a xar géej gi, xaar la ñu dawkat, am yaakaar boo xam ne yow leer na la yaa ngi leen di nax.
Déedéet.
Ah si.
Ñoom dañoo xool xam ne Kounkandé mii am na mayam Yàlla.
Waaye non, attends, on a vu, non attends, mayum Yàlla, mayum Yàlla goo xam ne mënuñu ko xam ne non.
Mais Njaga, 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 sénégalais yi dañuy laaj lu tax nga taamu bisu tam xarit.
Waaw, loolu waxoon naa ko tey si benn télévision. Nee naa laan yoomul ashura mooy feetu jullit ñi. Bés la tam boo xam ne Yàlla si lay changé ay programme am.
Ñii dund ak ñii dee.
Ku war a am am, ku war a ñàkk-ñàkk, bés boobu la. Nekk la tam bés boo xam ne tey Yàlla si la goreel jullit ñi, moo tax ma tànn ko.
Ndax mës ngaa essayer géej gi?
Waaw, boo ñëwee géej gi xarul nag.
Mës ngaa essayer xar géej gi? Parce que xanaa bii du c'est la première fois.
Waaw, loolu dama ko tërbiya, maa ngi ko tërbiya maanaam sa bene.
Parce que loo jàng war nga koo tari. Ba essayer ko ba man ko.
Ma essayé taxaw si kaw ndox.
Ok.
Gannaaw bi ma essayé taxaw si kaw ndox nag, essayé naa maanaam diviser la mer, essayé naa ko.
Mais Njaga, bu géej gi xarul. Kounkandé.
Kon tey bu ma ñëwee tey biir Sénégal fii mu nekk réew moo xam ne du réewum caaxaan, dafa am ay borom xam-xam yu fi ne.
Waa léegi man jël naa responsabilité bu émission bi jeexee.
Mais Benoît,
Man maa jël responsabilité bu émission bi jeexee, ma dugal la sama oto, ñu taal ko, ñu dem Soumbédioune, nga dox si géej gi.
Benoît, ay Benoît, bésu tam xarit, Njaga,
Am
Ah déet,
Njaga,
xarit la waaye
nee na essayé na beneen dox.
Yoomul asura,
Kounkandé,
Ah ah
man benn question rek laa dese ah.
Benoît,
ah,
xam nga tey
Benoît, Benoît, Kounkandé,
Benn question rek laa dese wax.
Benoît dina tax ma def ko yoomul Arafa,
d'accord.
après
Xaar, xaar bala ngaa ñëw ci Arafat.
Amul Arafa, defal ñu ko tam xarit rek.
Kounkandé, Kounkandé, bu besu
déedéet, jege na tam xarit dafa sori.
parce que Benoît bi, Benoît foofu ma woon ne ko Yàlla lu mu doon may téew ko, waaye
mais Kounkandé,
Ma ne
Yàlla téye na nubuwa, waaye lu mu doon may bale mu
Kounkandé,
Léegi tux waa demal dem.
d'accord,
Kounkandé, Kounkandé,
foofu ma woon ko Benoît.
jeex na tàkk, ñu ngi xaar.
bésu tam xarit bu jotee, bésu tam xarit bu jotee te géej gi xarut, sénégalais yi lan ngay xaar ci ñoom?
Xam nga tey Kounkandé bu demee ba ne la tey maanaam bu ñu demoon tey ba ne dañuy tere ñun pour ñu dem def événement bi, danaa fay maanaam ay chaloupe pour ñu jàll Gorée ma xar géej. Kon xam nga ne Kounkandé am na yaqin ne bisu yoomul asura dana teppi ndox mi.
Baatin gi ci yow.
Léegi bu xarul nag?
Moom kay nee na day xar.
Géej gi ala kulli haalin danaa
Non, bu xarul moom.
Day xar.
ko xar.
Non, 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 bu xarul moom, bu xarul moom. Ah, suñu temps bi dinañ ko fay de.
Léegi nag ma jox la benn mission, même géej gi, même Sénégal sax bu ñu aayee xar géej gi sax danaa leen jàllale ñu jàll dem Mauritanie,
Xar, xaru, xar force force. Xar.
Mais comme baatin am na.
danaa jàllale ñëpp Rosso. Géej gi moom foog ma xar ko parce que damaa bëgg Benoît yi xam ne lu Yàlla doon maye ma ngi koy maye.
Comme baatin am na.
Am
Waaw.
Loolu laa bëgg Benoît xam.
Amadou.
Léegi ko
Sofia, may ma tuuti rek.
Benoît danaa xar géej gi nag.
Amadou.
Non, yaa ngi nax sénégalais de.
Amadou.
Dinaa ñëw ci yow, dañ lay jox.
D'accord nañu ah.
Kande.
Sa baatin bi ngay wax nii doonu lu xëy ñëw. Ban problème nga amee woon ba dugg prison?
Yàlla dimbali na ma tey musuma jël sama tànk teg ko biir prison. Te daa la leer a tey nag.
Ñëwal.
Xam nga tey am na ay kàccoor yoo xam ñi ngi oote naan am na benn émission bu amoon xaw ma xalaas.
Ah, gars yi waxuñu loolu.
Mu am
Pourtant waaw, waa régie.
Waaw, ñu ne def na fa 8 mois.
benn kàccoor bu jël téléphone am ñu fay ko mu oote mu ne waxal Kounkandé def na un an prison. Fan yii passé tam bi ma nekkee maanaam anglophone am na beneen kàccoor bu génnaat boo xam ne Barthélémy Dias la doon garde.
Kon loolu du dëgg.
Pourtant waa régie am na ñu leen woon ne leen Kounkandé bi mu nekkee biir prison da doon xool pexe bu mu rëcce, mu jur rëcc ba
8 mois.
Waaw, gis nga, xam nga yooyu yëpp ay sos la.
penam daf koo tëdd ba mu jeex.
Am na keneen musuma faa dugg, am na keneen tam ku doon sos ne 2 ans la fa def.
Kon mosoo dugg prison.
Koo xam ne barki Demoo Ndiaye la doon mu boo fii naan élément bip la, ñu jàppee ko usurpation de fonction, yóbbu ko kaso prison.
D'accord.
Yal na boobu.
Xam nga ñooñu man loolu man ñooñu dama leen tot, ñooñu ay gone lañu.
Mais Kounkandé, yaa ngi bàyyi xel bouteille bi balaa émission bi di jeex.
Maanaam tey xam nga Kounkandé moo xew, foog ñu jéem a saltel Kounkandé pour yàqal ko.
Waaw.
Yaa xew de moom.
Mosoo def prison.
Man musu parewuma sax pour teg fa suma tànk, te duma fa mës a dugg fii ba pencëb Yàlla
Yaa xew de.
Léegi bouteille bi loo ci wax, Kounkandé?
ci kattanu Yàlla. Te nag maa ngi ñaanal Yàlla ñi fa ne nag, ñi nga xam ne ñoo fa yéene woon ne fa nag, maa leen ñaanal Yàlla ñu génn nag.
D'accord.
Sànq da ngaa wax benn waa ñu bàyyi noonu.
Sa micro.
Da ngaa wax ni dootoo ko defati tam xarit, mais Arafat nga koy def.
Dama ko noonu def yoomul at bu ma kiyee ma xàcc ko wàcc ko yoomu Arafa. Buñ ñëwee maanaam bés bi nga xam ne suba la tabaski.
Non, man kay
Non, amuñu jot. Boobu amuñu jot.
Le 20.
Boobu du ñu am temps.
Yóbbu ko tam xarit.
Xam nga
Le 20
Amuñu jot.
jullit ñi dañuy oor.
Tam xarit, tam xarit,
Boobu amuñu jot. Boobu amuñu jot.
man dama soxla xaalis fu mu nekk nii.
Man na
Amuñu jot, dañuy ñibbi.
Man dama soxla xaalis
Dañoo dëkk Dakar.
tam xarit.
dañuy dem suñu dëkk yi.
déglu leen ko, dama bëgg koppar.
Waaw, man dama soxla xaalis fu mu nekk nii. Maa mun génnee xaalis teg, nga génnee xaalis teg.
Waaw.
Benoît, bu ñu yàqal nag suba duñu am jot nag.
Ñu dem.
Tam xarit rek.
Tam xarit rek.
Dañuy julli ji.
Boobu amuñu jot.
Benoît danaa dox si ndox bi,
Ma ne kañ dem, man damay génnee xaalis teg, nga génnee xaalis teg.
Moom de tey la bëgg nga dox ci fet.
danaa dox si ndox bi.
Tam xarit.
Parce que moom laay wax rek, fi mu nekk yaa ngi def promotion boo xam ne pour xëcc nit ñi la. Man loolu laa gëm.
Wallahi soxla ma nit ñi, nit ñee ma soxla, mais soxla ma leen.
Non, parce que dégg naa sa kër day fees. Sa kër day fees. Ah non, parce que boo toogee fii Sénégal, non, pour xaalis bi la.
Xaw ma kenn ne la ñëwal ma ñaanal la Yàlla, nit ñee ma soxla.
Parce que boo toogee nga ne da ngay xar géej, sénégalais yi nga xam ne peut-être meluñu ne Benoît, meluñu ne père, meluñu du ñu xalaat, dañuy ne ah xaaral kat ma dem seeti waa ji. Bari na fi gis nañ koo xam ne daan na ko fi def ne kaay ma seetal leen lii ak lii, te fekk dara xamu ko dara. Donc yow xam nga ne sa digganteeg Yàlla munoo xar géej. Yow xam nga ko,
Dama ne Benoît
Waaw,
xam nga ko, xam
Waaw, Kounkandé.
père, da nga maanu ci wax ji.
nga ko.
am na lenn loo xam ne tey
Père, da nga maanu ci
Daa maanu, nee na
dama lay jox misaal,
wax ji.
ko ne mu noppi.
mais lan ma tuuti rek. Benoît am na benn waay fi newoon Kolda doon oote woon ne yonent la tabax Kaaba.
Waa baal, waa léegi papa baal ma. Waa baal
Yonent,
Am na ko fi newoon Sénégal doon
ma léegi waxal. Waa
Waaw, nee na nga wax
oote woon ne yonent la.
baal ma, baal ma, waxal.
père, nee na nga wax.
yonent, waaw.
May leen ñu tuuti mën a Benoît
Waa xaaral, mooy kiy woote woon Kolda ne yonent ba après ñu jàpp ko.
ne ab yonent la, Yàllaa ko yónni.
Waaw. Kana ko yónni?
Nee na Yàllaa ko yónni.
Waaw.
Sànq da nga wax benn wax, man ooteew ma ne man ab yonent laa,
Non, dama ne doo yonent, sénégalais kese nga.
man du ma ab yonent, mais man nekk naa koo xam ne missionnaire ba képp ku fi oowee yonent ma rek sa ndig.
Non,
Pourtant gone googu ñëwoon fi Kolda doon ootee yonent, maa ko fi faxas, maa ko fi jëlee.
kookal la.
Te dootu leen déggati waxam fii ba pencab Yàlla.
Non, kook dañ ko arrêté, dañ ko jàpp.
Xay samay pouvoir laa yebal ñu di daaneel ko.
Benoît, père Kounkandé, xam nga Yàlla maye na, kenn du ko weddi. Am na ci, damay joxe exemple Koromak Faye, invité nañ ko ci plateau fii Sen TV, invité ko ci beneen télé, mu def kiraama sénégalais gis. Mooy mu jël butéel, kaasu verre, yéey ko, wann ko, yàbbiwaat ko, ñëpp teg seen bët. Tey sànq lamp yi fay na, bala ngaa dem, sénégalais yëpp, internautes yi, téléspectateurs yi bëgg nañu nga wan ñu benn kiraama tey ci grand plateau waajal tabaski.
Incha allah. Nga ne kan moo yey kaas nga ne?
Koromak Faye.
Korom ak Fay.
Waaw.
Waaw, pourtant loolu xam-xam la, magie la, dama koy dëggal man, xam-xam bu wér la. Waaye nag am na gone yi ko fiy def yoo xam ne mënuñ ko, dañuy monter ay kaas.
Léegi yow tey la tey loo ñuy wan yow? Tey yow lan nga ñuy wan sénégalais yëpp teg ci seen bët?
Magie du liggéey quoi.
Pourtant gis naa la ci benn télé nga génne fa xaalis.
Njaga, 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 nañu wan dara sénégalais yi, internautes yi ak téléspectateurs, adduna bi yëpp a ngi lay seetaan ba bitim réew, ñëpp a ngi lay seetaan.
Demal, demal. Waaw.
Balaa tam xarit jarul wàcce ba Arafat, mais balaa tam xarit nga defal ñu loo xamante ni sénégalais yi bu jour tam xarit dinañ ñëw Soumbédioune.
Boo naree jaaxle rek mbéjal kee.
Déet.
Kéemaan la.
Mu xam ne ay loxoy mbeñe waaye pas kiraama.
Man moom
Kéemaan la.
Yàlla moom daf may defal tawfeex taysiir, fépp fa ma dem danaa fa wane xar baax.
Ñëwal.
Te su ma defee xar baax bi doo gis benn sëriñ bu xëy suba dem def ko. Parce que damaa toog ci xam-xam.
Tey looy def?
Danaa woon sénégalais yi ne leen maanaam tey lu Yàlla doon maye ba léegi mu ngi koy maye. Danaa ko woon sénégalais yi.
Kañ nga koy wane?
Tey loo ñuy wan?
Ñu ngi nii, ñun kay loolu la ñuy déglu.
Ñun ñëpp yow la ñuy déglu.
Ñàngoo rek loo fi mun génne baax.
Déedéet, bu la ay ñàngoor damaa ragal.
Karaama moom yaakaar naa ne moom.
Benn bàyyi ko.
Waaye nag danaa def xar baax nag.